Nitu système bi ñi koy incarné ba retard yi am, magu yi am, ñoom ñëpp Ousmane Sonko dina leen fi jële ci domaine yëpp. Kon donc loolu nekk na loo xam ne man gëm naa ne feex fan yu néew di nga ci gis dara.
Xaarim, beneen bi politique la, sortie Aldiouma Sow mi ñu xam di responsable bu mag ci parti Pastef. Gis naa mu ñu mere ko lool ci na mu waxee ni maanaam léthargie la ñu nemmeeku ci Pastef, ci base bi, ba xëy na ñi koy waxal jamono ji mooy ñi mujjee ñëw, te ñu ci ëpp ci ñoom seen bopp a tax ñuy wax. Am benn baat bu mu àbb sax teg ko ci, xëy na moo metti gaaña. Pour yow, jar na ñu ñaawlu ko wala la mu wax lu ñu mën a dégg la?
Non, mais d'abord wax ji du waxam moom.
Waxi kana?
Maanaam li ci jiitu, xam nga lu tax ma ne du waxam? Ajuma bi Pastef nekk ci ay coono, nekk ci ay xat-xat, comme ni ko gars yi di waxee.
Muy kanto.
Sonn lool.
Waaw.
Dafay prétexte day jàngi. Génn réew mi. Bi mu génnee réew mi, ñi mu tuddee militant 25e heure ak ay charlatan, jamono ji ñu naan ex Pastef, ñoo fi desoon. Parce que nag dama koy dimbale ci wax ji, bu dee def koo ragal, bu dee ko mel ni Cheikh Bara Ndiaye mooy wax li Cheikh Bara Ndiaye jariñ Pastef ci année yi ñu génn, Aljuma jariñu ko Pastef. Li Cheikh Bara Ndiaye daj at yi ñu génn ndax daa bëgg Sonko di ko jàppale, non, Aljuma daju ko. Ku mel noonu nag bu ko dajee ba Pastef egsi au pouvoir, non, boo ko mun tax jërëjëf nga maanu ci ay mbiram. Loolu mooy li jaadu. Beneen bi ci des, ñi mu tuddee charlatan ak militant 25e heure, li ñu daj sacrifié ko ba Pastef accéder au pouvoir. Barki Demba Ndiaye moom Aljuma ba mu ko gisee mu dem ci Abdourahmane Diouf, Abdourahmane da koo daj reconnaissance bu mu am ci Abdourahmane ba dem di ko teel waxam fa wax wax yu rëyam fa wax.
Dañ koo yónni woon.
Même bu ñu ko yónnee lam fa wax, amaana damaa jàpp ni moom ay waxam. Cheikh Bara Ndiaye a du mérite. Te nag bu fàtte ne Cheikh Bara dem na fi pavillon spécial de, maanaam dem na ba wér-gu-yaramam nekk ci xottu gerte, te leen donc ko yóbbee mooy daa bëgg Ousmane Sonko, fekk këram ko fekk daa jël këram jël ko. Te nag ak lu ñu mën a wax, dafa am benn révolution boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daf ko indi ci espace médiatique bii. Te nag mu dimbali Pastef lool. Pape Ousmane, toll nay jamono képp kuy wax ci politique, boo solul costume, takk cravate, di làkk français yu dëju li Pape Gueye di wax, amaana dañuy jàpp ne amoo xam-xam wala xamoo dara. Dafa am ñoo xam ne bu ñu amee accès ci ni politique doxee ci réew mi, Cheikh Bara Ndiaye daf cee jouer rôle bu am solo. Xam nga lu tax? Bu njëkkoon débat politique yi bare bare daaw nekk ci wolof.
Waaye
Cheikh Bara dafa bokk ci ñi nga xam dañoo révolutionné li ñuy tuddee chronique politique ci mi réew, di ko def nag ci manière am mu accessible ci ñu baree bari. Ndax ku mel ni sama maam jee ca Bawol déggul français, yu baree bari bu ko xamee, Cheikh Bara Ndiaye da cee jouer rôle bu baree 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 bare. Pastef bu percé dans certaines régions dans ce pays là, ñu mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Assane Mesere, ñi nga xam dañu doon askane ne ñi jàng ñu tubaab, dañoo jàpp ne yenn yi sax boo nekkul bac plus waroo cee wax. Ku mel noonu am na lu mu apporté sa pierre à l'édifice, bul ko xeebal. Politique addition la. Te nag nañ def benn affaire boo xam nañ ko moytu. Wax ma sax waxu àjjuma, mais li may wax ni yëpp, képp ku concerné Pastef wala sympathisant Pastef la. Fi ñu toll nii, surtout en 2026, directive yi président Pastef di Ousmane Sonko joxe, xam nga lan la woote? Ousmane Sonko bi mu naan dafa bëgg 1 million de militants Actif.
actif.
Da ngaa dégg mu lim ci militant première heure ak dernière heure? Xam nga la soxla?
Ku actif.
Ku actif, conviction ak engagement. Te Pape Ousmane, en politique mën nga gis koo xam ne mi ngi doog a ñëw adhéré, gën a engagé koo xam ne daaw fi la ko fekk. Fi ñu toog di wax nii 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 oui, ma man wóor na ma ni président Pastef di Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye ko gënal Aljuma Sow.
Waaw, sax weerante.
Moo ko ëppal njëriñ fuuf, moo ko ëpp taxawaay fuuf. Te nag am na la ko Cheikh Bara Ndiaye laaj, ma jottali ko fii ma toog.
Mooy?
Cheikh Bara nee na ko bi Abdourahmane Diouf awala wootee, yaa fa jiitu, wax fa yàgg fa wax, mais bi Pastef wootee 8 novembre kenn gisu la, te nee nga Pastef nga bokk. Na ci tontu. Moo tax ma la taxawaay bi Cheikh Bara Ndiaye am fi mu toll nii ci projet bii di ci xeex ak a wax guddeeg bëccëg moo ëppal njëriñ fuuf ko Aljuma Sow politiquement loolu.
Pastef fa jàkkaarloog Pastef fi ne nii de. Dafa
Bon, xam nga, dégg naa sama doomu ndey Cheikh Omar Talla def ci analyse bu am solo, di ko nuyu au passage.
Maanaam dafa am lu Abdoulaye daan wax. Pape Moussa nag, man damaa xaw naa fréquenté Abdoulaye Wade, parce que politique dafa am ñaar yoo Abdoulaye Wade waxoon, parce que boobu maa ngi ko fekk muy recevoir benn délégation Point E. Mu ni politique bu dee yaa ngi wax ñu naan kii kan la, nee na départ go. Nee na beneen bi ñu war a éviter tamit mooy ngay wax ñu naan kii fu mu nekkoon. Yaa ngi dégg? Nee na ñaar yëpp da nga ko war a daw. Mais fi mu nekk nii, tandem bii muy Diomaye muy Sonko, fexe nañ ba polariser wax ji. Soo gisee opposition bi lu xew ñu ngooy ci bëgg a exister, mooy waral Thierno Alassane Sall dugg ci erreur yi muy dugg. Seetloo fan yi Pape Djibril kañ nga ko gëj a dégg?
Yàgg na.
Question d'actualité ba, ana Barthélémy Dias?
Bàyyi na.
Bougane?
Bàyyi nañ bu yàgg.
Ba ci Macky Sall, Amadou Mame Diop sortem bi da nga yaakaar ni c'est anodin, parce que il peine à exister, parce que ñaar ñi ñoo occupé débat bi. Te nag ñaar ñi ni ñu occupé débat bi, bu ñu occupé nii débat ba 2029, ñu xëy joxante loxo, Diomaye ni Sonko réew maa ngoog, maay sa directeur de campagne. Boulevard la. Non, je parle de politique, parce que nag politique mënoo disparaître pendant des années ba nga taxaw ca kanamu Sénégal yi looy wax. Kon ils ont réussi à occuper affaire bi. Dëgg la nag, ci biir occuper bi nag dina am ay frustration, parce que nag ñenn ñi dafa am loo xam ne ba léegi seen xol du ko mën a dékku, mooy dañuy jàpp ne Ousmane, Diomaye da ko wan ginnaaw, mi ngi jox bopp Diomaye président. Loolu Pape Moussa naa c'est une perte de marge, mais fexe nañ ba heure bu ñuy waxtaan fi ne politique, débat boo dem, Diomaye Sonko, Diomaye Sonko, Pastef.
Créé nañ dualité bi.
Waaw, maanaam Pastef au centre du débat. Mais nag dafa am benn marge bu ci am. En général, heure boo seetloo régime buy jóg, boo seetloo passement bu dawalee 2 ans, principal opposant ci biir régime bi lay génnee. Ah, baax na. Abdoulaye Wade, kan moo nekkoon 2007 principal opposant?
Idi.
Idi. Wala seetloo ko. Biñ demaatee deuxième mandat, kan la?
Macky.
Fu mu génne?
Ci moom.
Kese. Politique mooy doxee noonu. Abdou Diouf, kan moo nekkoon principal opposant? Moustapha Niasse. Génnewul PS. Noonu rek la demee. Bii nii Diomaye bis buy xajale 2029, ah, ci li ma jàpp man, Ousmane Sonko lay doon. Ah, bien sûr.
Moom lay yaakaar la.
Non, xam nga, gis nga nag, te nag pour waa Pastef mën a li ñu naan xaw ma dañ leen di defal, xaw ma mën a féexal seen xol. Dafa am scénario politique bu amee tëjul ci néeg nga ni situation bi à qui ça profite. Pour yàlla moo tax Ousmane Sonko di démarqué ci bare bare, di leeral que ni lii du position. Xam pour lan la?
Pour lan la?
Pour am lu mu teg ci loxo sénégalais en 2029. Mais su noon parti ci ruxam, bàyyi lii di dox nii di dox ci reddition des comptes, justice pour les martyrs, waxu ci kenn xamul position. Mu mel ni ko approuvé. Bu ñu eggee 2029, ku ci bëtu Diomaye ci bëti waale ko. Maanaam même cacophonie beeg coow bi di am nii teel na la. Maanaam réew mi ñëpp xam nañu Ousmane Sonko reddition des comptes lu ko ñor la. Justice pour les martyrs lu ko ñor la, mais du sottee ci ay loxoom, parce que poste bi mu nekk mi primature amul prérogative pour régler ko. Li mu ci mën mooy tànqar la ko. Moo tax mu naan poste tënku ma, lu jaarul yoon dinaa taxaw wax ko. Parce que ci taxaw wax ko fi ne ci la mën a yem. Moo tax kenn merewu ko. Mais su doon day dëggal li Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxal ci côté boobu, wala discours boobu mu jëloon 31 décembre bi, mu waxee 31 décembre, dañoo xëy le premier, nga xam carrément que ni ñaar ñi am na question yoo xam ne ba léegi déggoo wuñu ci, surtout reddition des comptes ak lan pacte bi ko lié ak moom ak ay militants, mu di ko leeral. Ba mu indi aaya bi Diouf bëgg lool. Yaa ngi dégg? Kon démarquage boobu, politiquement c'est de bonne guerre pour Ousmane Sonko de. Parce que moom mooy récolter gain ba fii ñu toll di wax, parce que c'est pas pour rien. Kañ nga daan gis population ñuy ñaxtu dara, di ko ñaxtu bañ ni premier ministre baa ngi ñëw, ñu teere ko di ko tàcc, takk ñu ay brassard rouge. Yaa ngi fàlle Colobane ca marchand ambulant. Waa léegi boobu ban année la woon? Te depuis 2024 bi ñu doog a toog. Bii ñuy ci lan 2026. Ça veut dire que ni ci 2 ans yi ba léegi ni aura bi mu amoon ci nit ñi mi ngi koy am ba tey. Léegi nag, est-ce que Ousmane day dëkk ci heure bu état bi lajjee mu wàcc ci terrain bi tey la bàyyi pour régler ko? Parce que noonu laa mën a tuddee, parce que nag dafa am sànq ñu ngi koy wax, influence. Dafa am solo. Li moo tax nag capital sympathie bi sa population di am.
Justement, yaa ko doon laaj, mu ngi nii.
Mi ngi noonu, politique publique yi ñuy mën lii. Yaakaar ñii fi ñu toog nii instant bii nii waxagul, mais seen naqar dañ na ndax ñëw gi mu fi ñëw seet si leen. Lii la capital sympathie di jariñ homme politique ci boo bëggee mën ay politique publique yu baax.
Léegi nag question bi may posé mooy fii Ousmane Sonko dem ni baykat yi di ko teere ko tàccu, ba doon président de la République moo ñëw, teere bi dina mel nii. Président dem na Casamance, teere bi melul nii, te ay milliards la fa xëpp ba tuddee ko programme Diomaye pour la Casamance. Déggoo Diomaye pour Saint-Louis, déggoo Diomaye pour Kaolack, Diomaye pour la Casamance dem fa tourner, melul nii. Moo tax barki dem di gis waa coalition bi di mer ne Sonko lu tax impliqué wul carrément ci accueil bi, dem ba Bougane di porter plainte. Mais jàmbaar bu leen plainte, ut leen bay rek, parce que nag génn nit ñi topp la, du ay wax kese moo la koy may de, waxoon nañ ko ci bëccëg. Yàllaa la koy may.
Yàllaa la koy may.
Waaw.
Aljuma Sow.
C'est que sëñ Pape, ka Ajuma, tout d'abord da ngay xam ne daa am lu ko tënk.
Lan?